Loolu daal vraiment nekk na li nga xamante ne nii métti na Sénégalais yi, parce que Sénégalais dafa bëgg doomam. Kaaw Serigne Fallou Ndoye, ban jàngat nga ci am, Ngoné?
Waaw, kaawu sëñ Fallou Ndoye. Waa ji non tudd sëñ Fallou wala sëñ Sëñ Saliou Ndoye.
Non, Serigne Saliou Ndoye du moins.
Te jàngat bi ñu ci am. Xam nga lu ñuy wax rek.
Waaw.
Nee naa la àdduna bi dafa bëri loo xam ne ay seytaane dafa yab client. Ci d'après ni mu ko déggee. Bi mu yabee client bi, comme fi mu jaaree nag ci yoon bi. Bi mu yabee client bi, client bi xamal ko ne carrément ne ko lii ngay déglu, changé ko pour mu tegal ko musique.
Tout à fait.
Waaw, xam nga ne tey américain boo xam ne wala tubaab nasaraan boo xam ne dafa dugg sa oto, ne la kat carrément li ngay déglu nii peut-être arrangé wu ma, tegal ma li nga xam ne moom laa bëgg. Ku ne xam ne tamit Abdou Khoudia, le client est roi. Dafa neexul.
Loolu dëgg la moom.
Le client est roi. Mooy li may wax ci saa su nekk. Gis nga alxuraan boobu mu doon déglu, xam nga maa ngi lay wax ne la réew mi dafa toll foo xam ne seytaane dañoo bëri. Te boo xoolee sëñ Saliou moom, boo ko xoolee nga xam ne nitu leer dëgg la.
Ndeysaan.
Soo ko xoolee nga xam ne nitu wërsëg la dëgg la, waaye nattu du gën. Mooy li ma lay wax ci saa su ne. Nit ñi dañuy jaawale tukki ak wërsëg. Mooy li ma lay wax.
Tukki rek la ñuy
Tukki la ñu visé te fekk du sa wërsëg. Tey amaana mënoon na nekk Sénégal gi ba keroog muy dee du dugg kaso.
Wallaahi.
Mooy li ma lay wax, waaye lu gis seytaane da cee am. Abdou Khoudia, imaginel wàllum alxuraan la ñuy wax tey, nasaraan bi nga xam ne boo xoolee Europe, tubaab yépp possédé, ñëpp ànd ak ay rabi seytaane, te ku ne xam ne alxuraan ni muy def ci seytaane.
Waaw, day déranger.
Mais yow yaa ngi yeb koo xam ne nasaraan la. Tey alxuraan bi di jëb, xasida bi di jëb, xasida Sëriñ Tuubaa yi, alxuraan yi di jëb. Kooku ne la Bu bugguma lii.
Waaw.
Imagine loolu rek moo lay wan ne seytaane dafa bëri doole.
Bëri doole.
Parce que moo lay wan ne boo yebee nasaraan muy déglu li nga xam ne mooy alxuraan boobu, seytaane du dégg alxuraan. Nga baal ma. Am na ñoo xam ne tamit ay sénégalais lañ, ay jullit la nekk fii, du ñu dégg alxuraan.
Waaw, bari na fi.
Bari na ci. Lu tax ma ne du ñu dégg alxuraan? Parce que dañoo possédé avec des mauvais esprits. Du ñu déglu alxuraan. Alxuraan boobu nag loo gisee lu koy bañ, ay shayatin lañu. Am na nit ñoo xam ne tey fu ñu dogg tey xaala woo xaale rasulullaay, dañuy zappe. Duñu ko déglu. Tey kooku nattu bi ko dal tey, dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teggil.
Allahumma amiin.
Parce que boo xoolee ndaw si ci jàngat bi ma xam, ndaw si dafa amee rab. Rabu seytaane.
Dafa amee rab.
Seytaane la àndal.
Li tax mu dem ba ci péage bi na ko may ma.
Alxuraan boobu mu koy wax tey, bu ko newoon may ma sax, day tëb cëppeelu. Alxuraan boobu tey mu doon déglu moo doon lakk jinne bi nekk ci moom.
Moo ko doon déranger. Allahu akbar.
Barke Seydina Mouhamed, c'est la voyante la plus pertinente. Bu doon jinne ilimaani. Te maa la ko wax. Gis nga ndaw soosu moo ànd ak rabi seytaane. Te boo xoolee bëri na ci si tubaab yi ñi nga xam ne ay seytaane rek la ñu àndal. Léegi nag alxuraan boobu mu doon déglu moo ko doon lakk.
Moo ko doon.
Instant yi mënu ci woon toog. Am na noo xam ne tey bu taxawoon day cëppeelu ci télé bi. Parce que alxuraan bi muy dégg moo ko arrangé wul. Waaw, léegi nag lii moo waral lii. Tey nattu bii dal ko.
Ndeysaan.
Tey mu génn, ndaw si ànd naag seytaane.
Mu metti Sénégalais yi aussi.
Alxuraan bi mu ñëpp la metti.
Tët kaaw.
Ñëpp, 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 ñëpp la metti. Xam nga sànq maa ngi la doon wax ci wàllum kaso. Nee naa la lu am importance la. Nit a ngi dugg kaso te fekk na lu gën la ci moom. Mooy li ma la wax, am na tey ñoo xam ne ñu ngi woon Sénégal fii, jaay seen dàll, jaay seen saak, seen ndey jaay seen or pour ñu tukki, te fekk tukki boobu gënul ci ñoom. Nit yi dañuy jaawale tukki ak wërsëg, surtout yaa ngi jaaree foo xam ne nekkul ci yoon bu légal. Nga dem tolof tolof dal la fa, natt dal la fa, loolu yëpp dal la fa. Nga yab koo xam ne tey moo lay wan ne seytaane dafa bëri doole. Soo ko xoolee nga xam ne nitu lislaam la. Soo ko xoolee nga xam ne kanamam googu xool ko nga xam ne nit ku am leer la.
Ndeysaan.
Kon kii mu yab mooy seytaane bi nga xam ne moo lay wan ne nit dugg na kaso te seytaane la dugal kaso.
Dëgg la.
Abdou Khoudia, kon dellu si na sama wax jooju.
Ndeysaan.
Seytaane moo ko dugal kaso parce que bi nga koy yab ne ko changel ma lii ngay teg, parce que li ngay teg arrangé wu ma. Parce que xam nga ne boo àndeek ay rabi seyaatin, soo àndeek ay jinne yéefar, boo àndeek ay jinne yéefar doo déglu alxuraan.
Xam di ko Dëgg la de.
Doo déglu alxuraan. Boo possédé ay seytaane doo dégg alxuraan. La plupart ñi ngay gis ñu mën a toog am maîtrise di déglu alxuraan mooy ñi nga xam ne dañu ànd ak rawxaanu jullit yi. Ñooy déglu alxuraan. Léegi imaginer yépp na koo xam ne tey dafa possédé ànd ak ay seyaatin, loolu tey lor ko tey ba duggal ko li nga xam ne mooy kaso. Bu mu ko nee changel, mais moom it li may wax rek, seytaane dafa am doole. Mais Abdou Khoudia, ku ne xam ne le client est roi.
Dëgg la.
Soo yebee nit mu ne la, te yaakaar naa ne waxtaan na neex borom kër.
Wallaahi.
Tubaarkàlla macha Allah, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul keroog ba mu bëggee julli ci géej gi, bi ko tubaab bi ne boo jullee suñu bato bi di ñu tooñ.
Ndax sànni.
Bamba dafa jixaat.
Wallaahi.
Te xam ne bëggul tooñ. Bamba sànni der ba si digg géej gi, siggi siggi, Yàlla suñu borom won ko boppam, parce que dafa jixaat jaay teg boromam. Kon Serigne Touba Khadim Rasoul nag, yaakaar naa ba mu àndeek tubaab ya, nasaraan ya, ñu ne ko carrément bul julli, waxtu julli bi jot na. Dañ koo der ne ko boo julliwul di nga tooñ sa borom, waaye boo jullee fii di nga ñu tooñ. Kooku daal di jixaat sànni der ba.
Dëgg la de.
Sëgg sëgg jëba takk suuf. Kon xanaa xamoon na Serigne Touba tooñul.
Kenn du moom, dëgg la.
Serigne Touba tooñul.
Dafa jixaat jaayanteeg boromam sa la sànnee der ba Yàlla suñu borom wane boppam. Barki Nabil Moustapha, kon waxtaan na neex borom kër. Ku ne xam ne le client est roi. Te gis nga boo nekkee ci dëkk jàmbur da ngay maytu. Lu baree bari wax dëgg Yàlla duñu ko wax dara, dañ koy ñaanal ci saa su ne Yàlla suñu borom teggul ko xat-xat yi.
Amiin, amiin.
Mooy li ma lay wax ci àdduna. Xoolal kooku, boo ko xoolee leer gi ci ne, xam nga ne kooku violé wul, tooñul, deful, dikkul. Ndax xam nga ne tey du droité ci ay plein kii.
Waaw. Péage beeg yooyu.
Ci péage di wàccee nit.
Déedéet.
Tey bu wàccoon oto tël ko fa, kon day dee. Kon moo lay wan ne xanaa seytaane jógati na. Moo lay wan ne seytaane jógati na. Yaa ngi yeb koo xam ne dafa fees dell ak iblis. Ndax tubaab yi ku ne xam ne xaaj bi ñëpp a possédé. Ñaata tubaabay xaru?
Bari na de.
Ñaata tubaabay fekk kër gu rëy ñu dëkk fa ñoom dong, xam nga ne du ñu ay nit. Ñaata tubaabay jékki-jékki abandonné seen famille? Ñaata tubaabay nekk ngay sëy ak nit ne ko doy na? Ñaata tubaabay jékki-jékki xaru dee comme bonjour ci ñoom? Dañoo possédé ay mauvais esprit, dañoo fees dell ak ay shayatin. Léegi nag lu mel noonu, natt boobu dal ko, tegu ci kawam. Xam nga moo lay won ne rek ku leen ne du ma déglu nangam, moo lay won ne Yàlla suñu borom rek mënoon na koo fayal la, tegal ko ay regeek wala ay beregam li mu bëgg.
Ba mu wàcc, waaw.
Ndax xam ne yoon boobu yàggul.
Ndogal.
Waaye seytaane moo bëri doole, ndogal moo bëri doole. Ndax boo xoolee waa ji kanamam geeg leeram gii, nga xam ne daray caay-caay nekkul ci moom. Ndog nag day am ci saa su nekk, nattu day am ci saa su nekk ci moom. Waaye nañ ci taxaw bu baax, gën ko defal ay ñaan, Yàlla suñu borom oyofal ko.
Amiin, amiin.
Ndax xam naa ne dëkk boo xam ne la dëkku luwaa la, soo fa toogee ba ñu sosal la, soo fi toogee tey ba ñu waxal la loo xam ne tey sosal la, kon yaakaar naa ne pour nga génn fa day xaw a jafe. Mooy li may wax ne Iblis a ngi fépp, seytaane ngi fépp. Tey amaana suñu borom bu ndox toogoon Sénégal gii di liggéey, ndox boobu du ko dal.
Billaahi.
Ndax imaginel ci loo xam ne alxuraanu Yàlla la, loo xam ne ci xasida Sëriñ Tuubaa la, ngay toog di déglu Alxuraan, nga yeb client boo xam ne mu ne la bëgguma dégg nangam. Kon xam nga ne kooku nattu Yàlla suñu borom moo ko dal. Waaye dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi.
Amiin, amiin, amiin.
Moo tax seen réew mii nit ñi dañuy jaawale tukkee wërsëg. Nit am na fi lu ne, bàyyi ko fi dem Europe wala dem Asie, dem Amérique, nga dem fa doo am dara. Loolaal mu dëgër, loolaal mu yàqu. Te fekk na Yàlla suñu borom am na ñoo xam ne mooy li ma lay wax toujours, ñi nga xam ne tabbixa ngelaw la ñu am, Yàlla suñu borom daf leen dimbali ci wàllum tukki. Am na ñoo xam ne Yàlla suñu borom daf leen dimbali ci wàllum tukki, foo dem Yàlla dalay defal xéewal. Nit ku ci nekk looy def war nga koo saytu xool ko. Waaye boo xoolee nattu bi jël dal ci kawam metti na loolu loolu loolu. Nit ku dem di daan daan dooleem, bi nga yeggee yàggul, nattu bi teg sa kaw, amuloo këyit, yeneen ak yeneen. Wax dëgg Yàlla metti na.
Waar kay.
Yàlla na Yàlla suñu borom teggil ko li nga xam ne mooy nattu bi rek. Loolu lañ koy ñaanal.
D'accord ak Ngoné, loolu moo fi nekkoon actualité yi gënoon faar yoo xamante ni vraiment duñ toog te duñ ci waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Dañuy dem ci liggéey bi. Say révélation moom sax du wax ak say seet, sénégalais nangu nañ ko ak say ñaan, rawatina say sangat. Tey la nga ñu doon dikkalaatal ci liggéey bi aussi?
Waaw, wàllum liggéey bi moom, wàllum seet bi, Abdou Khoudia, mooy li may wax ci saa su nekk. Kii sëñ Saalum, képp ku nekk war nga cee jàngat ci waajooju, maytu rek. Ndax seytaane dafa bëri doole. Wàllum liggéey bi moom ak seet bi moom, yaakaar naa ne Abdou Khoudia, réew mi kenn dootu ko waxati. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3. Nee naa la seet ci wàllum chiffre, seet ci wàllum aslaar, Yàlla suñu borom defaral nañ ci jàmm ak salaam. Wàllum seet, wàllum vision, seet vision la. Te Yàlla suñu borom moo ñu yónni suñuy 40 at. Li may wax ci saa su ne, nee naa la Yàlla du yónni ku ñaaw, ku ñaaw neex te bëgg bay gëm. Yàlla du yónni ku ragal, ndax ku ragal day neex a xoxotal.